Mbokk yi, salaamaaleykum. Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Ñu ngi fii ci àll bi. Li ma leen di wan mooy importance bi nga xam ne environnement bi am na ko, bu sellee, bu naatee, bu rafetee. Njëriñ bi nga xam ni garab am na ko bu sëqee, bu meññee. Gis bi dafay baax, dafay baax itam ci wàllu santé, dafay baax ci wàllu environnement, dafay baax ci climat bi nga xam ne moom ngay noyyi, mais dafa baax itam ci wàllu koom-koom. Waaye tool bu mel nii ma di leen waaj a wan, nit mënu koo taxawal lu dul nii daf cee def coono bu metti ci wàllu xaalis, ci wàllu doole, ci wàllu énergie. Loolu nag moo tax tey ñu ñëw découvrir benn àll boo xam ni daañu leen ci wan ay limon, ay citron, ay pamplemousse yu naat lool lool lool. Mbokk yi, neex a gis lool, neex a présenté itam lool. Comme ni ngeen ko seetloo nii ci sama ginnaaw, lii garabu limon la, limon gu sëq lool, wante itam meññ li itam lool, taqaloo ak beneen garab boo xam ni orange la. Ñoom ñaar ñoo bokk benn taat, waaye bokkuñu genn meññeef. Lii orange la, mu ngi nii comme ni ngeen ko gisee. Lii citron la, mu ngi nii comme ni ngeen ko gisee. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn taat, muy taat bii ngeen di gis, dañu ko greffé. Kon loolu avancement la ci wàllu liggéey, ci wàllu agriculture. Nga ñëw fekk benn garab, soppi ko mu nekk ñaari garab wala ñetti garab. Ñu ngi ciy def liggéey bu ama am solo. Gis ngeen ko, lii mooy doomu orange yi. Xam ngeen ni loolu am na solo lool ci wàllu agriculture. Te it nag borom xam-xam yi koy def ñu ngi fii ci Sénégal, suuf si ñu koy defee mu ngi fii ci Sénégal, tool yaa ngi fii ci Sénégal, ay ndaw ñoo koy defar. Yéen ndaw yi, boo amee ñetti taatu limon wala ñeent, mun nga fexe ba am ci ñett ba ñeenti fruits yoo xam ne ñoo ci génn te du bokk. Ndax limon bi dañ ciy greffé pamplemousse, dañ ciy greffé mandarine, dañ ciy greffé itam orange. Loolu doon lu am solo loo xam ni boo ko expérimenté ci sa kër, mun nga am ñeenti façon fruits yoo xam ni yépp dafay meññ lool. Boo ko toppatoo, di ko traité ci na mu jaadoo, mun nga ci def ay récoltes yu am solo, non seulement di ci lekk, waaye di ci bégal itam sa ay njaboot, te di ci am itam koom-koom, di ci jaay, ndax la muy meññ daanaka yaag sa njaboot doo leen ko mën a lekk. Loolu nag avancement bu ama ama am solo la ci wàllu agriculture. Ba tey maa ngi nekk ci garab gi nga xam ni moom laa leen di wan ci li may waxtaanee ak yéen tey, muy wàllu greffé. Orange baa ngi nii. Ba tey fi ma toll ci orange bi la bokk. Ba tey fi ma toll ci orange bi la bokk. Lii ci orange bi la bokk, waaye mu ngi nii. Lii ci limon bi la bokk, comme ni ngeen koy gisee nii. Lii ci limon bi la bokk. Xoolal caru limon bi ak caru orange bi ñoo taxaloo. Gis nga doomu orange baa ngi nii, comme ni ngeen koy gisee nii. Doomu orange baa ngi nii, waaw, doomu limon baa ngi nii, ñu bokk benn taat. Kon xam ngeen ni lu ama am solo la ci wàllu agriculture. Ñi koy def ñu ngi fii ci Sénégal. Gëm leen ko ngir ngeen mën a def ay récolte yu ama am solo. Gunge leen ma ñu xool tool bi ak meññiteef yuy dundal xol tey naatal xol, neexe itam xool lool ci wàllu bët, neexe itam di passer temps. Mbokk yi, xeetu tool yu mel nii mun na sax bokk ci wàllu tourisme agricole. Way, ndax xam ngeen ni tool bu mel nii, bu ngeen demee ci benn école, xale yi fa nekk juddoo ci taax yi, ngeen préparer leen benn sortie, jël lu mat 100 wala 50 élèves, ñu dugg ci ay oto, ñëw yendu fii ci àll bi, daañu découvrir lu am solo ci xeetu gàncax. Kenn ku nekk daañu ko gëmloo ngir mu tàmmal boppam jëmbat benn garabu limon. Bu ñu ko greffé, benn garabu limon bi mun na am ñetti garab ci biir. Te bu boobaa ki moom tool bi mun na cee am tuuti, ndax xale yi ñëw ci sortie bi mun nañu fi yendu, rey fi seen temps, mun nañu fi sàkku xam-xam, waaye mun nañu jënd itam ci fruits yi ñu fekk ci tool bi. Boobu tool bi am ci dara, xale yi am ci xam-xam, am ci itam ay découverte yoo xam ne daañu ko def. Moo tax daal dëgg-dëgg lépp luy xéewal mu ngi ci àll bi. Ñu xool image yu rafet yu naat yi nga xam ni moom laa leen jëlale ci àll bi.
Ki ñuy seetaan, defe naa ni kontaan ngeen lool ci li nga xam ni moom ngeen gis ci ay image. Bégg ngeen lool itam ci tool bii nga xam ne ci la ñu nekkoon ngir wan leen yenn xeetu garab yoo xam ne moo fi nekk, yenn xeetu jëmbat yoo xam ne moo fi nekk, doon ay greffé yoo xam ne moom la ñu fi def. Te ni mu amee ci orange yi ak citron yi, noonu la amee itam ci mango yi. Mango, yenn saa yi nga ñëw ci benn mango goo xam ne dañu koy greffé, mu am mango bu sew, am mango bu dijji. Ah, loolu dafa doon lu ama am solo loo xam ni dañ ko war a gën a expérimenter, war ci gën a tàggat suñu ay doom, war leen ci gën a former, ngir kat ngeen ñëpp ngeen am xemmemteefu dëgmal àll bi. Gis nga ko am suuf, boo ko toppatoowul nga sànk ko, loxo ya muy dugg borom dina ko toppatoo, te ëllëg xol bu jeex rek nga ciy jëlee. Suuf si naataange la, nañ ko defar, nañ ko toppatoo. Boo amee benn tool bu am 10 taatu limon, nga greffé ko, mun nga fa am ñeenti meññeef. Tool booba mën nga faa def juróomi taatu mango. Gis ngeen jamono jii ñu toll ci, ñu ngi ci mois de février, mango yaa ngi commencé meññ, dem ay doom. Mango gii mango sewel la, mango gii mango sewel la. Tey bu la neexee mun nga dagg ci branche yi, def ci beneen xeetu mango boo xam ni du bokk ak li nga xam ne mooy origine mango bi ci boppam. Bu ko defee day am ñetti meññiteef yu bokkul ci benn garabu mango gi. Te loolu lu ama am solo la ci wàllu xam-xam. Ba tax na li ma leen di ñaax yéen ñëpp, surtout ndaw ñi, li ma leen di ñaax, ngeen la waay xemmeem leen suuf seeg àll bi te bañ a xemmeem géej gi ak di tayle seen bakken ci géej gi. Xemmeem leen àll bi, nangoo liggéey te bañ a yàkkamti, nangoo dóor waar. Mbokk yi, coow li bari na lool ci dëkk bi, ñàkk gi metti na lool ci dëkk bi, jaaxleeg ndaw ñi bari na lool ci dëkk bi. Amatuñu suuf, amatuñu ndox, ndax ñi yàkkamti wanteer nañu lépp. Ñi am alal seen yërmaane néew na, ñu accaparer suuf si, di ci def lu leen neex, di ci tedd ñoom rek, te suuf si Yàlla jagleel ko ñépp. Li ma leen di ñaax yéen xale yi nekk ci kaw gi surtout, li ma leen di ñaax yéen ndaw ñi mën a am suuf ak lu mu néew néew, bu leen ko bazarder mukk, bu leen yàkkamti mukk seen wërsëg, nangu leen a liggéey, nangu leen a dóor waar, te xam ne lépp ngi ci suuf si. Loolu moo nekk suñu ay xemmemteef ci ñaare chaque semaine ñu defal leen ay découverte ci loo xam ne ci wàllu agriculture la, ngir ñaax leen ci ngeen gën a xemmeem li nga xam ne mooy kaw gi. Maa ngi leen di junj sànq greffé mango, wan leen benn mango sewal. Xoolal lii, mango sewel la woon, dañu ko greffé. Dañuy ñëw dagg banqaas bi nii, jël beneen xeetu mango bu bokkut ak booba, daal di ko ciy collé. Fi mu nekk nii, bu mango gi amee ndox un mois, da ngay ñëw fekk mu daal di jebbi. Bu jebbee déwén day daal di meññi. Bu déwénee bu meññee dootul nekk mango sewal, mango bu dijji lay nekk, bu dijjee dijji. Alors xoolal branche bi dañu ko greffé, bii dañu ko greffé, bii dañu ko greffé, comme ni ngeen ko gisee. Bii kenn greffé wu ko. Léegi bu ko defee mango gi bu demee bay meññi, mun na am ñaari meññiteef wala ñetti meññiteefu xeetu mango yoo xam ni bokkul. Xam ngeen ni kon Sénégal ñu ngi def ay jéego yu am solo ci wàllu mbay. Lu mat a am, lu mat a bàyyi xel la, tey lu am solo la. Ngal la waay mbokk yi, maa ngi leen di xiirtal ci wàllu agriculture, ci wàllu mbay, ndax saa boo ñaqee, bu sa ñaq ji wow, fekk mu indil la beneen njëriñ sax ba weesu li nga foogoon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne tey joxe seen xalaat ci xeetu reportage yi nga xam ni li ci nekk suñu objectif muy gën a xiirtal ndaw ñi ci ñu xemmeem suuf si tey di nangoo dóor waar. Ba ci beneen numéro, ci beneen reportage, incha Allah. Jaa ngeen jëf.